Yéen Sénégal, maa ngi leen di nuyu, di leen baalu àq. Ñun baadoole yi nga xam ne dañoo yaakaar Macky Sall, daa am loo xam ne Macky da koo liggéey ci réew mi. Liggéey na nag normalement, su fekkee liggéey rek te Yàlla tax, dëgg dëgg liggéey na. Waaye nag ñun béykat yi moom sonn nañu lool, ndax fi mu nekk nii su waxtu jotee amatuñu jiw, amatuñu machine buñ jiwee. Léegi soo naree ji gerte sax da ngay jur, da ngay jaay ci sa jur yi door a am ji. Te loolu normalement Macky moom bi muy laata falu dañoo yaakaar ne dinañ mën a yor ci wàllu woowu, dem jàppale ñu ci. Waaye ñun béykat yi bañ gijee béy tey lu nit xam kenn xamu ko, ndax soo jaayee sa jur am ci maanaam juróomi kal wala juróom-benni kal, xam nga ne ci père de famille, kër goo xam ne père de famille la, su nawet gëlee lu leen di faj dara. Waaye suñ ñu mënoon a jàppale daal ci problème mu jiw gi daal, ak engrais geeg kii gi, kon normalement luñ mënti jàpp ci moom rek dinañ ko mën a jàpp lu baax, te dinañ ko jàpp mu dëgër. Waaw, Macky daal ñun béykat daal moom dañoo woon ginnaaw, te normalement boo ko xoolee ñun ñii ñoo ko fol, ndax gën caa bëri yëpp maanaam de béykat ñoo ko fol, ndax li mu am ci ay carte ci béykat yi, ci béykat yi rek la ko amee. Waaw, ñoo ngi koy gërëm nag di koy sant, liggéey na ci réew mi liggéey gu rafet, ñoo ngi koy jaajëfal. Waaye nag daa am lu des, ñun béykat yi daal moom ñu ngi jooy bu baax a baax a baax. Marchandise mu ngi nii yokku, ñun borom famille ñi, yow boo yore tey 50 000, boo ko jëndee tey, boo ko gënee jënd ci tëggukaay rek mu dal di jeex. Da nga yaakaar sax dañ laa nax. Marchandise gi daa seer a seer seeraay goo xam ne normalement ñun borom jur yi moom dañoo jooy chaque jour, ñu koy jooy guddeeg bëccëg. Nañu jàppale bu baax a baax marchandise gi di wàcc, ndax fi mu nekk nii boo nekkee ci place di liggéey, weer dee nga ñu dal la fay sa salaire, nga dal di ko fay lépp, dal di toog benn jour. Loolu neexul ci liggéey, ci lépp marchandise gu seer gi rek moo ko waral. Ngeen baal ma àq.
Di leen wax, di wax li ma métti man ci réew mi. Ñun ay citoyen lañ, bu woote jotee dañuy woote, kon am nañ droit wax loo xam ne moo ñuy métti ci réew mi. Dund gi, Macky Sall nag d'accord mooy suñu président, moom la fi Yàlla teg. Kon ku fi Yàlla teg dañuy nangu ne moom la fi Yàlla teg, ñu di ko nangu, di ko féliciter aussi tamit. Ci dund gi laay wax, ñun dañoo war a dimbalee wàññi dund gi. Dund gi métti na, lépp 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 a seer daal, lépp a seer, lépp a seer, ndax ñoo nekk ay père de famille, muy man ak keneen ak keneen a ci yem. Bu weer dee nga jot sa salaire wala nga jot ak loo mënta am ci këru àdduna, nga jël ko yemale ko ci dund. Courant bi seer na, ndox mi seer na, ceeb bi seer na, lépp seer na. Kon dañuy wax ci wàllu social daal. Kon Macky Sall nañu jàppale rek, ginnaaw moom la Yàlla teg ci réew mi, ñu wàññi dund gi. Nañu wàññi dund gi. Problème mu transport bi gis nga nu mu demee, dafa sooxe, lépp a sooxe daal. Fii bala ngaa bëgg a dem, da ngay bëgg a dem fenn sax doo mën a dem, doo mën a tëb dem. Xam nga ngay xalaat yow paas, yaa ngi xalaat loo yore sa kër, yaa ngi affaire dund gi daal métti na daal, métti na. Ginnaaw nag moom la fi Yàlla teg, ñu ngi koy ñaax mu wàññi dund gi. Man loolu moo ñu gën a intéressé sax, surtout ñi nga xam ay père de famille lañ. Na wàññi dund gi, lu mu ci mën a wàññi rek na ko wàññi. Te réew mi nag Sénégal la, benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Kuy toog tey ak kuy toog suba kooku Yàllaa xam, mais ak képp ku mën a ñëw rek, muy tey muy suba rek, nañ ñu dimbale rek ñu wàññi dund gi. Dund gi ni ñun moom la ñuy jooy, dund gi ak emploi bi, liggéey bi doxatut. Jeunesse yaa ngi fii, ñu bëri liggéeyuñu. Ay place publique yi ñuy génn ni naan public public, dañuy tabax foo xam ne ay féexlukaay, ay yooyu defoon ko usine, nit ñi di ci liggéey sax moo ko gën. Public yi ñuy def ci mbedd yi nii, financé si ay milliards, loolu defoon ko ay usine sax, jeunesse yi liggéey moo gën. Tey boo jeunesse yi liggéey tey, kenn liggéey lu mat 60 personnes, 10 ñooy liggéey, ñeneen des liggéeyuñu. Kon nañu dimbale jeunesse yi ñu mën a am ci luñ liggéey, am ci luñ jàpp. Jamono ji métti na, lépp a métti. Kon nañu dimbale rek moom mi nga xam ne mooy Macky Sall, mu jàppale jeunesse bi. Jeunesse yi kenn liggéeyutut, kenn liggéeyutut. Jakarta yi ñu ngi taxi yi doxatut, dara doxut, Sénégal dara doxut, dara. Kon Macky Sall, ñoo ngi lay ñaan nga dimbale jeunesse yi ñu am ci luñ jàpp, ñu mën a liggéey. Jeunesse yi buñ liggéey rek Sénégal day neex. Ak dund gi ñu wàññi koy tamit, loolu tamit ci la bokk. Man loolu laa am loo xam ne man moom laay métitlu. Dund gi seer na, courant bi seer na, ndox seer na, lépp a seer. Ci affaire politique bi fii Diourbel, mais aussi tamit politique fii tamit, fii Sénégal dafay sooxe. Lu mu fi sooxe mooy gis nga Diourbel nu mel. Diourbel avant mooy juddu ba léegi Diourbel a ngi nii doxul. Diourbel puusut, avancé wut, demul fenn. Gis nga Diourbel nu mel. Képp ku mënta ñëw rek da ngay fàtte Diourbel. Ñun waa Diourbel war ñoo mën a jàppale. Diourbel waroon naa mën a avancé ëpp fii. Fii Diourbel waroon naa passé fii. Waroon nañoo def ku dugg Diourbel da nga naan man Europe laa ne. Kon Diourbel war nañoo mën a dimbale ak képp ku fi mënta nekk rek ñu suqali Diourbel. Diourbel jàppale waa Diourbel, nañ jàppale Diourbel d'abord avant tout. Man loolu laa am loo xam ne moom laay wax fii ci Diourbel.
Waaw, di leen sant, di leen gërëm aussi tamit. Yéen média bi tamit ñoo ngi leen sant, di leen gërëm, ndax ni nga def nii, boo ko keneen dee def, keneen def ko, kon dinañ xam lu ñu métti, lu ñu métti yëpp dana feeñ. Mais am na loo xam ne nag, am na ñoo xam ne am na lu leen métti te mënuñu koo wax, gis ñu ko leen taalal micro comme ni nga def nii. Sénégal daal doxut, doxut. Man moom laa am loo xam ne moom laay wax, doxut, métti na trop. Diourbel moom métti na. Nañu dimbale, ñu jàppale jeunesse yi, ñu am luñ liggéey, am ci luñ jàpp. Da ngay gis da ngay yor père de famille ngay doon, boo am xëy sax doo ko am. Am na ñoo xam ñu ngi yor jabar, yor soxna, charge nekk seen kaw, xëy sax duñ ko am. Mais nu ñuy def? Nu ñuy def? Da ngay mujj a toog xaar Yàlla. Mais dañuy xaar Yàlla, xaar Yàlla ba kan? Yàlla Yàlla bay sa tool. Mais nañu dimbale, jox ñu ay liggéey, nit ñi liggéey, mën a yor seen njaboot gi, Sénégal jëm kanam.